Dañ ni lu waay mën am na ko ko dàq. Tey ma toog ak ki dàqa seet, dàqa faj aajo ci réew mi jamono jii ñu ne. Du samay wax, waaye toppkatu commentaire laa, moo tax ma liir ko lu bare yoon fa commentaire ya. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, Ahmed Khalifa Niass, seen waay, seen soppe, seen xarit, fajkatu aajo, waaye itam borom seet gu leer gi. Tey su ma ñëwee seet si ko ci altine gi du guléet. Li tax ma def ko mooy Pape Malick mi nga xamante ni Ndour woo nañu ko, convoqué nañu ko 15 heures bésug altine, waaye bloqué nañ ko fa aéroport samedi ci guddi. Mu def point de presse dimanche. Lu wundu loolu, fu muy mujjee, ndax dañ koy arrêté ci coow yi fi am, ci torture yi nga xamante ni kii di Ablaye Touré subiroon na ko ca mars 2021 ba 2024 Yàlla. Ndax Pape Malick dañ koy téye, Madiambal mënees na ko woo ci dossier bi, wala sax ki nga xamante moom mooy général Moussa Fall, dossier bi mën na koo incriminer, mën na koo dugal. Bu ñu dugal, bu ñu seetee ba ci biir, ñu bëri mën nañ leen a woo ci dossier bi, waaye gis nañ Cheikh Yérim Seck génn di wax. Loolu lépp cheikh bi dina ci àddu, waaye dinañ waxtaan ak moom ci kàddu yi nga xamante ni Saa Wolof yëkkati na ko jëmale ko ci suñu maam, suñu sëriñ El Hadj Mokhtar Kébé. Dinañ waxtaan ak sëriñ bi itam jëm ci match Sénégal bi nga xam ne moom la ñuy waaj, nu mu koy waajee, sarax yi, lépp loo xamante ni laaj na ko ngir Sénégal mën a qualifier. Sëriñ bi mi ngi ci ndax engagement am la joxe woon. Balaa boobu dañ koy bàyyi Ahmed Khalifa Niass, suñu sëriñ, le marabout de la jeunesse, mu nuy mbokki internet di koy seetaan. Le jeune mara, bismillah.
Alhamdulillahi wahidin ahad alfardi samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Lamin yaa himmata cheikhi uxduri lana bi hazal ma'darin wal taati fihi bi nazaratin tati lana bi safarin. Lamin la hawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Lamin, maa ngi nuyooti fama daan nuyoo.
Ndeysaan.
Ñi miinee ma fi lool di ma fi toppee. Muy Allô Sénégal feggoo Galsen People. Nga xam ne fa tabaarakallaahu samay soppe képp ñoo fa nekk di may bàyyi xel.
Waaw. Ndeysaan.
Lamine, ma leen di ñaanal jàmm ñooña di may seetaan, di may bàyyi xel. Di ñaanal Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen fajug aajo.
Amiin waay.
Yéen tamit Yàlla dafa leen a jàmm, dafa leen fajug aajo. Bi xawlilaahi wa quwwati ñëwaat ngeen fi ngeen xam ne miin ngeen fi lool. Fa tabaarakallaahu ñu fase ànd ak yéen ci seeni laaj. Lu ñu ci Yàlla may ci suñu xam-xam ñi sant Yàlla tontu leen incha allah bismillah.
Waaw. Bëggee internetu Galsen People yëpp, des koo fàtte woon ca nuyoo ba, waaye Allô Sénégal la ba tey ak Galsen People. Cheikh bi, dañ fay ñëwoon lu yàggul dara, nga doon defal ñu ramli, seetal ñu seet gu leer, seetal ñu seet ñu wóor. Tey am na ñoo xamante ba léegi sa seet gi la ñu doyloo, muy ramli gi, muy seetu ndox bi. Tey booy toog di gis commentaire yi ñuy wax ni yaa dàq seet ci réew mi, nu mu lay def?
Loolu yëpp Lamine sant Yàlla la. Sànq ci suba balaa ngay yegg si dafa am benn soxna soo xam ne dafay ñëw. Soxna si bi mu fiy ñëw, bi mu fiy njëkk a ñëw moom ak doomam képp ñoo ànd.
Ndeysaan.
Ndekete moom seetaloon naa ko lu mat 3 weer ci ginnaaw. Man daal maa tooree mu woo ma ne ma sëñ bi kër gi fanati la, maa ngi ci côté église su parcelle bi.
Waaw.
Ma ne ko ah boo ñëwee ba ci salle de sport bi ñu naan salle sport Modou Lo, foo taxaw ne Ahmed Khalifa Niass laay laajte rek ñu ne la mi ngi nii. Mu ne man kay xam naa ko waaye kër gi juste laa xamagul. Soxna si bi muy ñëw ñeenti nit la ànd ak. Billahi lazi laa ilaha illa hu barki Cheikhou Tidiane.
Chérif.
Mu ne ma lenn moo ma fi indi. Mooy danga ma seetaloon, waxoon ma loo xam ne man maa ko gënoon a xam ci sama bopp.
Waaw.
Beneen bi mooy sarax yi nga ma digaloon dama koo defoon gis ci loo xam ne sama aajo faju.
Waaw.
Loolu moo tax ñii ma ànd ak ñëpp dama ne leen ñëw leen ñi dem, man kat kenn ma doy mooy Ahmed Khalifa, ñëw leen ñi dem ma boole leen. Lamine, nee naa la man ñaan Yàlla chaque jour rek dama ci am mbégte goo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem.
Waaw. Ndeysaan.
Loolu yëpp li koy maye mooy maîtrise sa seet.
Waaw.
Hôpital bee ku tawat boo fa demee duñ gër jox la garab, wala buñ ko defee boo dee ñoo la rey.
Waaw.
Ab sëriñ nag nga ne sëriñ nga ne da ngay ñaan Yàlla, nga ne man nga li ngay def, ku ñëw balaa nga koy defal dara seetal ko.
Ok.
Lamine, seet moom mooy li nga xam ne mooy consultation, mooy li nga xam ne tim ci ngay xamee nit ki luy jàngoroom.
Mënta ñàkk.
Seet ci ngay xamee nit ki jàngoroom bii lan moo koy saafara. Lamine, seet ngay xam nit ki taxaw mënta am jëkkër lan moo ko tee ba mënta am jëkkër.
Ndeysaan.
Lamine, seet ci mooy ngay xamee ki nga xam ne mi ngi bitim réew,
Waaw.
lu mu yaakaar ci mbiru këyit mu yàqu.
Seet ngay xamee lan moo koy yàq ak lan mooy solution. Lamine, seet ngay xamee ki ne ci réew mi di liggéey ni mbaam di yàq ni golo.
Waaw.
Lamine, seet ngay xamee ki nga xam ne day yaramam day diis, yaramam di tàng, fitam du dal, mu bëri ay gàllankoor ci yaramam, ñi koy xeex di koy njabar. Seet moo lay génneel kii nan ngay def ba dimbali ko te Yàlla tax. Seet moo lay wan jigéen ji mat ji sëy 10 at, 20 at, 5 at, 7 at di sëy mënta am doom.
Waaw. Waaw. Waaw.
Seet moo lay wan lan mooy solution ci wàllu saraxa, wàllu ñaan. Lamine daal ci gàttal ñi tënku wax ji mooy seet mooy buntu ñaan Yàlla.
Waaw. Waaw.
Wa aatul buyuta min abwaabihaa.
Ok.
Mbir mu ne Yàlla moo ne ñu jaare leen ko ca buntu ba. Buntu ñaan Yàlla nag mooy seet. Buntu faj aajo, mën a faj nit ku soxlaam, buntu mooy sarax.
Kon sarax moom mënta ñàkk ci ñaan.
Déedéet, sarax mëntu ñàkk, donte ab doomu guru la sax. Seet bu ko génnee wax ko nit ki mu def ko, nga téel ko kurus bi xaw li laay waxootee. Bu dee kurus moo gën a gaaw ci moom, bu dee nag cangatoog sungu fag yooyu moo gën a gaaw ci moom. Waaye loolu yëpp nag foo koy xamee mooy nit ki bu ne ma kar, jox ma turam, jox ma turu yaayam, ma sëgg ci sama elmu ramli gii nga xam ne 10 bunt la ak juróom-ñeent, bi xam laay wax ko loo xam ne kenn du ko dindi.
Waaw. Mais est-ce que ci seet mën nga fay jaar jigéen ñi nga xamante ni tey ñu ci bëri école ubbi na, te bu école ubbee seen waajur seen xel du dal. Ñi ngi naan rab moo nekk ca école ba, ñi naan jinne may mun a, ñi naan jinne leneen ak leneen. Est-ce que mën nga jaar ak ñoom, fooy jaar ak ñoom tey pour mën a dindi loolu ñuy leen di daaneel ci école yi?
Lamine, alquran boo ko jàngee ci saari suuf yi, da nga jàng benn saar bi Yàlla wax ne qad sami allahu xawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ila allah.
Waaw.
Lamine, muy saar boo xam ne mboolem aaya yi ci nekk am na turu Yàlla muy allahu.
La bayka. Waaw. Wallahi.
Aaya yëpp yi ci xadd sami allahu xawlati am na turu Yàlla. Be aaya am na yoo xam ne aaya yoo xam ne am na ko ñaari yoon, ñaari turu Yàlla ñëw na ci. Te boo xoolee alquran yëpp, saar boobu képp mooy saar bi nga xam ne mboolem aayaam yi am nañ allahu, muy xadd sami.
Waaw.
Lamine,
La bayka.
kuy jàngi école,
Waaw.
école ba nga nekk rab ne fa di daane nit ñi, solution bi ñëw na.
Luy solution.
Ahmed Khalifa Niass ci kàttanu Yàlla. Lamine, kuy sa doom jàngi école, di xëy di jàngi, di gontu di jàngi, nga bañ seytaane yàqal ko, nga bañ rab ya ca école ba yàqal ko, nga bañ rawxaane yàqal ko, nga bañ xuddaami yàqal ko, woo ma, ma dimbale la te Yàlla tax ci yar ak teggin.
Waaw. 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 La ilaha illa allah.
Fu ma koy jaaree mooy ci xadd sami allahu qawla lati. Bu dee kuy takk nga, ma jox la nga takk ko bi hawlillahi wa quwwati. École bi yëpp buñ doon daanu rab ba da leen daanu, yow ma ko takk Yàlla dana la muccal. Bu dee koo xam ne nga ne xool naa say mbir, gis na yow mii takk waroo ko, ma toog fii liggéeyal la ma lay liggéeyal bi hawlillahi wa quwwati, jox la ko bi hawlillahi wa quwwati. Rab ak seytaaneeg gàllankoor yana ca yoonu école baag, yana ca biir école baag yëpp, Yàlla dana ci musal ci kàttanam ak ci sañ-sañ.
Même buñ dee dañ ne, buñ nee dañ ne rabu cosaan moo ne ca école ba di yàqal di daaneel nit ñi.
Lamine, li ma la wax dama ne la
École yu bëri rabu cosaan a fa nekk de.
école yu bëri dafa am rab yoo xam ne rabu cosaan la. Waaye man lii mooy liggéey di koy jaaree ci xadd samia gii, xadd samia gii ci saari suuf yi.
Waaw.
Képp ku ma ko jox, ngay xale, ngay góor, ngay jigéen, ngay mag, ngay ndaw, bi xawli lay waxuti Yàlla dana la defal sécurité boo xam ne doo melentaan du la mos a matt ci école bi ci kàttanu Yàlla.
Mais dafa am ñoo xam ne lenn mooy seen problème, mooy dañ seen xel day neex CI CP dem ba quatrième, bu ñu demee ba commencé màgg seen xel mel ni lu commencé nëx.
Lamine,
Waaw.
sóoratu Bàqara, xam nga yow nag moom dangaa dégg alxuraan, moo tax may sawar di jotaay ak yow.
Ndeysaan.
Boo jàngee sóoratu Bàqara da nga dégg Yàlla naan wa allama aadama lasmaa kullaha summa aradum alal malaika. Lamine, nga ñëw ci saari suuf yi, am na fa Yàlla naan sa nuquri ko falaa tansaa.
La bayk. Waaw. La macha allah.
Mais doo yegg foofu nag.
La ilaha.
Fi ma la ko yem mooy sa nuquri ko falaa tansaa, loolu képp laa soxla.
Loolu nga soxla ci
Loolu ngay bind 100 fois. Bind wa alama aadama lasma kulla summa araduma alal malaika fa qaala anbiyu bi asmaa yi ba aaya ba jeex 100 fois. Yaa wa duudu tur Yàlla la, nga bind ko 100 fois.
Waaw.
Képp ku sa xel di naqadi, képp kuy jàng di fàtte, képp koo xam ne luñ la jàngal xëy balaa ngoon nga fàtte ko, képp koo xam ne da ngay tiim ay kaye sa xel du ci nekk, ak koo xam ne loo tiim doo ko mokkal, Lamine, bi xawli laay waxati ñëwal ma liggéey la loolu.
Waaw. Ak ku dul gaaw a mokkal. Waaw.
Ah, danaa la li may wax ni doo toog ci benn benn sëriñ ba mu wax ko.
Loolu cangat laam lem nga lañ koy booleel.
Am na lem lañ koy boole, waaye am na leneen nag, parce que problème bi mooy piraakat yi dafa bari.
Waaw, dëgg la de.
Te man xam nga ne ñi ma topp dafa bari. Lépp loo wax suba balaa ngoon nga dégg, waaye problème bi mooy xam-xam duñ ko amee noonu.
Waaw waaw,
Lamine, lu nekk ci àdduna mën nga koo tappale ba am ko.
daa bay.
Mën ngaa tappale ba am kër, mën ngaa tappale ba am oto, tappale ba am xam-xam déggoo ko fenn.
Waaw waaw, mukk.
Boo ci nekkee di tappale, bis dana ñëw Yàlla wan la ko bëri ba bëccëgu ndar kambu, nga jàpp ni nit ñi nga doon ndax fekk sa bopp ngay nax. Moo tax doomu aadama lépp looy nekk maîtriser ko, lépp loo nekk xam ko.
Waaw,
Man nelaw sax bu ma koy def, boo ma fëggee ne ma seetal ma, ma wax loo xam ne kenn du ko dindi.
ah
Nelaw sax bu ma koy def nga ne ma lii laa bëgg, sa aajo mu ma faj ko ci saasi.
mais ñi jàpp ni suuf si wala ndox mi bu la jegewul doo seet nag.
Lamine, nee naa la man kar ña, nee naa la man dama am bashira.
Waaw waaw,
Dafa am loo xam ne Yàlla dogal na ko ci man, mi ngi ci man.
dëgg la de.
Te loola li Yàlla dogal ci man bàkkuwuma ko, dama ko koy sante. Te gëm naa ne nag sant gi ma koy sant mi ngi jàpp la in shakartum la azidannakum.
Waaw waaw, moo tax muy dolli.
Yàlla moo ne sant leen ma ma doole. Man gëm naa ne sant gi may sant Yàlla mi ngi koy yëg, parce que mi ngi may dolli.
Allahu akbar.
Nee naa la foo man di nekk ne ma kar Ahmed Khalifa seet laa soxla, ma wax la li may seetee. Yombut, waaye yomb na ci ko aajom nar a fajoo ci man.
La ilaha illallah.
Parce que Lamine,
Waaw
bëgg lu baax, ku bëgg lu baax wala ku bëgg dara da ngay def dara. Man bokkuma ci sëriñ si nga xam ne dañoo lambu, ñi nga xam ne dañuy topp laay fi rek.
waaw,
Yow kanaa ñi lay seetaan sax dañ ne waaw kii moom ban heure la war a faj soxla.
maara day taal. Waaw waaw, sëriñ buy live TikTok guddi.
Nekk ci internet bi di dàgg sant, ñàkk nañ fayda, mankil nañ seen. Lamine, faaw ñu xam ne ñun Yàlla dafa daf ci ñun lu gën, muy kaamilu alquran bi la ñuy Yàlla jox.
Waaw,
Kon nañ fonk suñ bopp, nañ gëm suñ bopp.
ndeysaan.
Waaye léegi génn sax ba ne bëgg a wax ne man sëriñ laa wala nangam laa, da ngay rus. Pour ñenn ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mi.
Oh,
Waaye nag
ndeysaan.
ah nañ bàyyi xel wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan de, dana ñëw de. Wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara walakinna azaballahi sadid.
Waaw,
Dana ñëw de. Nañ bàyyi xel bis boobu te nekk ci njub jubal incha allah ci kàttanu.
mais fajuk aajo ni mu la gaaweek ni mu la yombee, te man dama wër ci sëriñ si, dem naa Saalum, dem naa Siin, dem naa Bawol, dem naa fu ne, mais nopp li nga ciy jot ci ay clients ak résultats yi, est-ce que du fii dong la? Waaw
Lamine, balaa may ñëw ci nopp, xam nga danga ne faju aajo daf maa yomb. Li tax
waaw,
mooy man sama maam Khalifa Niass mi taaw maam Alaaji Abdoulaye Niass moo jur sama maam Alaaji Amadou Niass.
ndeysaan. Waaw,
Alaaji Amadou Niass moom moo jur sama papa.
allahu akbar.
Maam Khalifa Niass moom dafa jaay Alaaji Amadou lijaaba ca jamonoom 30,000.
30,000.
30,000 ca jamono jooja.
Waaw,
Sama papa ñëw di doomu Alaaji Amadou Niass, waaye daf mu jël doom ji tegee ko ne nekk bay faalam, nekk taalibeem.
ndeysaan.
Sama papa moom Alaaji Amadou gàmmoo na ba tàng, mu nuqi lam yor yëpp ne ko ñaanal ma ma am lijaaba.
Allahu akbar.
Sama maam ñaanal ko sama papa. Ma ni tamit lépp lu ma am ci teraanga yëkkati naa ko jox ko sama papa ne ko ñaanal ma ma am lijaaba.
Waaw,
Kon lijaaba moom waxatuñ ko ci man.
oh, déedéet.
Dondu naa ko, jaayante naa ko, jënd naa ko, Yàlla def na ko ci man.
Allah, ndeysaan.
Moo tax dama naan wëral fu nekk ci ñaan Yàlla, fere ci façon xaalis bu nekk, duggal fu nekk ci sa soxla man ta faju. Barki yonent bi boo yegsee ci man Yàlla faj ci kàttan naa sañ saam.
La ilaha illa. Oh, waaw waaw,
Lamine, man li may jot ci ay retour bari na de, te retour yëpp falila alhamdu wa sukuru, retour yu baax la.
torop. Kon du nopp dong.
Li may faj ci aajo nooba ci gën a ndaw.
La ilaha.
Man Ahmed Khalifa soxla yi may faj nopp moo ci gën a daw ndaw. Chaque jour
Maanaam noobu tubaab ak noobu nit ku ñuul ak noobu naar ak lépp.
nee naa la man sama nopp na doon kuy noyyi.
Waaw,
Feral ci jigéen xaalis bu baree baree bare bari mu xëy wan la ginnaaw. Lamine, nekkal fii ci réew mi, sa jabar li jëntu la nekk di taxawaalu fu ne mu dugg.
oh, maana day taali.
Lamine,
La ilaha.
nekkal ci kër kenn bëggu la. Man nee naa la sama nopp jéggi na jëkkër ak jabar, mais dafay dugg ci entreprise, day dugg ci famille boo xam ne ñëpp dëngoo nañ.
Waaw,
Bi xawli laay waxut yi boo ma joxee seen tur yi fii laay toog liggéey la may liggéey, Yàlla boole leen ci kàttanam a sañ-sañam.
ndeysaan. Waaw, maanaam noobu mbooloo.
Lépp laay def boole ay doomu aadama moom ci kàttanam ak ci sañ-sañu Yàlla. Yàlla may na ma ci loo xam ne xususiyatul ilaahi la, mooy jagleel Yàlla.
Allah, ndeysaan.
Lamine,
Waaw waaw,
soxla daal man du ñëw ci man dellu, déedéet.
déedéet.
Loolu moom dépassé naa loolu sax. Parce que Yàlla boole na ma jamono jii ci la maam Khalifa Niass waxoon ne ah yal na leen Yàlla boole ci kaanu bi daairatul fadli azimi kama xat kaana cheikhuhu mu xatmul maqaamaati.
Waaw.
Loolu maam Khalifa moo ko tagg ca xasida moom tagg Seydi Ahmada Tidiane. Mooy doomu aadama da ngay toll foo xam ne Yàlla xoolatul loo ko def, xoolatul loo ko defal, mais loo def rek loola neex na Yàlla.
Waaw.
Man foofu laa toll, Yàlla boole na ma ci waxtu yu ma nekkee ndaw.
Alhamdulilah. Mais dañoo jëm ci convocation boo xamante ni Pape Malick Ndour la moo war a wuy ji 15 heures mu war a wuy ji, ndax dana ñibbi këram ak du ñibbi këram, ndax da lañ koy jiiñ moo ko defam defu ko, ci loolee lañ nekk jamono ji.
Waaw, falila alhamdu wa sukuru, coow li bari na ci lool, waaye nag nañ ci def ndànk parce que ñëwoon nga fii ma ne la mbiru politique bi dana yëngu ci wàllu jàpp, mbiru politique bi dana yëngu ci ñi nga xam ne buñ leen wooyee rek ñëpp danañ jàpp ne ñii kat foogoon nañ ne laaluñ wala kiiw wala defuñ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lamine, réew mi waxoon naa la ne at mi bañ ci duggee bees nga fekk ma ca géej ga, ma ne la at mi dafa jàpp 1447, jàpp inna haza la risquna maa lahu min nafaadin.
Waaw. Waaw.
Bi mu ko jàppee ne ni mu jàppee wërsëg noonu la jàppee ay jafe-jafe.
Waaw. Maara day taali.
Moo tax ku ci utut kaaraange, ku ci utut musluwaay, jafe-jafe moom danga ci doo ci génn. Moo xam jafe-jafe koso la, moo xam jafe-jafe yu man di doon. Waaye nag ñi ngi ñaan ci Yàlla, réew mi ñun réew mi lañ am, ci réew mi lañ dëkk, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Waaw. Amiin waay.
Ah, parce que nag boo duggee ci gaal, ñaanal gaal ga mucc.
Waaw waaw.
Ñun nag gannaaw Sénégal la ñu Yàlla natoo, ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm Sénégal.
Mais Pape Malick bi nga xamante ni jamono jiñ koy jiiñ lii nii ministre la woon, est-ce que yoon mën na koo woo wala mën na koo teg loxo? Est-ce que nii nii sax danañ dem wuy ji wala du ñibbi këram wala mu ñibbi këram?
Waaw, lu ne xañ na ci, xam naa ne wóolu na boppam nag, parce que ku taxaw ba naan bu ngeen may nuñ koy tuddati, bu ngeen may auditionné def leen ko en direct, kooku du ñàkk am na lu mu teg, waxam ji am na fu mu ko teg.
Bu ngeen may auditionné. Waaw.
Benn mu teg ko ci zahir wala mu teg ko ci baatin. Waaw, lu ci mën de xew daal, ah, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm incha allah.
Waaw. Amiin yaa rabbal aalamiin. Mais jamono ji dossier bi est-ce que buñ ko toppee ba ci biir ay kilifa mënuñ cee wàcc? Ndax torture yeeg ah.
Ah waaw, loolu yàggut sax. Yo yàggut sax, man toog naa fi Yàlla xamal ma loo xam ne ci ay kilifa yoo xam ne dañ leen teg loxo te du yàgg.
Waaw.
Lamine, jàllal samay vidéo lu mat 10 vidéo wala lu ko lépp lu ma mas a wax sénégalais danañ ci teg seen bët.
Waaw.
Man du ma yott yo du ma waxee sama nafsu bakkan. Lépp lu may wax rek loola moom Yàlla war na ma ci lu leer nañ. Newoon naa la dana bëri ñoo xam ne danañ leen arrêté, te heure bu ñu leen arrêté danañ arrêté ñeneen ñoo xam ne ñooñ buñ leen tuddee rek loxo dana dem gémmiñ.
Waaw. Mais ba jambal mi ñu mënta teg bët ba léegi nag.
Ah, ay mbokkam tooguñ de.
Ma jambal
Loolu nag bu ma ko waxee man am naa fu ma ko teg. Ma jëm ah tooguñ de, tooguñ de, ñu ngi ñaanlu de.
ay mbokki ma jambal tooguñu.
Waaw, ñu ngi ñaanlu Yàlla bu baax. Waaw, loolu moom
Est-ce que du looloo tax ba léegi dossier bi ne tekk?
xam lépp wax lépp baaxut, mais ñi ngi ñaan te xam naa ne daal ah fi ñu teg seen tànk ci ñaan Yàlla guddi yi baax na.
Waaw. Mbokki ma jambal yi.
Waaw, fi ñu ko teg moom ci wàllu ñaan baax na lool, incha allah, incha allah.
Laa ilaaha ñaana mën lu ne.
Xam nga bëgguma weer sekk rek, xam nga kilifa da nga war a yor jikkoy médecin wala jikkoy taximaan, mooy yaay gis lépp, yaay xam lépp, mais nag danga naan pat.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man fii nga toog nii bu ma la waxoon ñi fii ñëw ci ay kilifa nga ne déedéet.
Waaw.
Waaw, waaye ma jëmal la ay mbiram ñaanang ci moom,
Gars yi dañuy bàyyi ba suuf sedd.
ñaanang ci de, ay mbiram ñaanang ci.
Est-ce que tey ku mel ni tey général Moussa Fall mënees koo woo ci dossier Pape Malick Ndour bi, général Moussa Fall ma fi newoon ndax?
Waaw, lu ne xañ na ci, parce que wax dëgg Yàlla nekkoon na fi te xam nga àdduna
Waaw. Waaw.
li Yàlla wax ci alquran rek, wa tilka ayaamu nu daawiluha bayna naas.
Ndeysaan.
Àdduna moom bul la boo xam ne dafay tourner rek. Tey mën nga appauvant ba jàpp ne doole gi la Yàlla jox, Yàlla mënu koo jël. Nguur moom nguur guy sax kenn rek moo ko yeew, mooy Yàlla.
Waaw.
Li ma nil mulkul yow ma ku dul kooku sa nguur bis dana ñëw Yàlla wan la ne yow nekkoo woon dara.
Oh.
Moo tax ne ñi fi nekkoon ah bari na ñoo xam ne danañ na ci ay jafe-jafe de.
Ah.
Waaw, da bari na lool. Bari na ñoo xam ne Lamine danañ dugg ci jafe-jafe yu tar.
Allahu akbar.
Waaw, dana bari na sax.
Naka nga jàngatee wax ji Saa Wolof yëkkati teg ko ci imam Mame Malick Kébé, Mame Mokhtar Kébé boobu?
Waaw, mooy nañ delloo siwaat xel yi.
Ndeysaan.
Lamine, Adduna bi Yàlla indiwul ñu fi pour ñu nekk di dagg santé. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum xabasan wa annakum ilayna laa turjaun. Danañ dellu ci Yàlla de. Te ay tappaleeg ay fo, ay waxante lu ñaaw taxut Yàlla indi ñu fii. Te nag fitna moom Yàlla ba mu ko bindee pare fitna moom ma ngay nelaw. Heure bu yeewoo doomu aadama moo koy yee. Wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Kon nañ bàyyi di wax loo xam ne dafay taxar réew mi. Pape Malick kii nu mu tuddati?
Saabu Mame Malick Kébé, Mame Makhtar Kébé.
Kilifa gi Pape Malick kooku nga xam ne boo ne jàkk emaasam nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, da ngay xam ne kii Sidi Hadji Malick Sy defar na ko.
Oh, allahu akbar.
Da ngay xam ne kii mag ñu baax ñi defar nañ ko. Waaye da ngay xam ne kii ngërmaan ak Yàlla mi ngi ci moom, ci dalam, ci teeyam, ci noppeem. Nga toog xale bu ndaw Lamine, martaba du baale, rawatina martaba Tiijaan.
Waaw. Ah,
Man boo nekkee fii di may wax lu nekk fii laay toog daf la may def. Te am na ñoo xam ne kilifa lañu woon ci réew mi, daan wax nit ñi di leen déglu. Keroog bañ laalee ay kilifa la leen la Yàlla rocc ci seen prise.
wallahi.
Kër mag ñi dafa am lu ko samp. Lu ko samp loolu du caaxaan.
Déedéet,
Turu Yàlla moo samp kër mag ñi. Mag ñi ba ñuy ñaan, ñaan gën daan ñaan yemaluñ ko seen bopp kese.
déedéet.
Dañoo ñaanal seeni njaboot, ñaanal seeni sët, ñaanal seeni sët sëtaat.
Waaw,
Moo tax képp ku fi nekk pare pour attaquer leen bi xawlillaahi waqati fan yu néew Yàlla dana la wan gàllankoor yoo xam ne mosoo koo gis.
même buñ la baalee.
Te Pa Maxtaan ñëpp xam nañu ci njabootu Sidi Hadji Malick Sy la bokk, ñëpp ko gërëm, muy ko dal.
Wallahi.
Kon nañ rafetaat kàddu yi.
Waaw.
Bëgg bës Lamine bu mu tax ngay wax loo xam ne bës bi dalay jural ak musiba.
Waaw.
Xale yu ndaw nañ xool nuñ def ba seen àdduna jag ci wax ju rafet. Nañ xool nuñ def ba seen àdduna jag ci jikko ju rafet. Nañ xool nuñ def ba seen àdduna jag ci boole. Waaye buñ wax loo xam ne buñ ko waxee rek la leen ciy fekk mooy ëpp doole lañ kii lañ ci wax.
La ci macha Allah.
Kon nañ ci bàyyi xel baax a baax.
Ah, sëñ bi ba yaa ngi waaj match Sénégal bi, gars yi ñi ngi waaj te buñ jaaxlee ba jaaxlee gars yi dañuy ñëw fii nga joxe score, joxe résultat ba pare liggéey ci match bi.
Waaw, falila alhamdu Lamine, mat si ba lañ ca dajoon bii paase ñëpp gis nañ ko.
Waaw waaw.
Yow dara umpul la ci. Waaye nag man dafa am nu may doxee.
Ah,
Waaw, dafa am mbir yoo xam ne bu ma ko seetagu du ma ci mën a développé.
waaw. Faaw nga bàyyi match bi jege.
Mënaguma cee wax dara, seetaguma ko. Lu ma seetu nag mënuma cee développé.
Ah,
Waaye nag bi xam laa waxooti bu ma ko seetee jaar fañ daan jaar.
waaw.
Waaye mat si bii nag daj naa ci loo xam ne ah bii paase bii moom dana am neneen nu mu demee noo xam ne sama côté incha allah ci kàttanu Yàlla.
Joxe score. Waaw. Alhamdulillah. Ah, kon sëñ bi looy tàggatoo?
Tàggatoo bi mooy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Lamine
Waaw.
di wax ne yal na Yàlla faj aajo yi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lamine waxoon naa la ko fi sa yoon bi paase, ma ne la xaw ma ku ñaanut waaye maa ngi ñaan.
Waaw. Dëgg la de.
Xaw ma ku fajut aajo ci zahir. Faj aajo ci zahir mooy lan?
Waaw.
Mooy ni toog fa mu toog amut lum dépassé wala amut am na soxla boo xam ne mënu koo faj. Mu yëkkati téléphone am yaakaar ma ne ma Ahmed Khalifa man kat kër gi dara nekku fi wala dama am soxla nangam, nga dimbale ko ci sa doole.
Waaw
Loolu mooy faj aajo ci zahir, maa ngi koy def ànd ak sutura di ñaan Yàlla yokk ko.
waaw. Amiin yaa rabbal alamin.
Faj aajo ci baatin nag Lamine mooy ki nga xam ne soxlaam moo ko tax a jóg.
Waaw. Ndeysaan.
Moo xam soxla am doom, moo xam soxla këyit, moo xam soxla alal, moo xam soxla kaaraange, moo xam soxla ubbeeku, moo xam soxla fa tabaarakallaahu am jëkkër, moo xam soxla boo xam ne nit ki dañ koo njabar ba yàq àddunam, kooku moom bu ne ma kar danañ ko dimbale ci baatin.
Waaw. Waaw.
Zahir mooy li feeñ, baatin mooy lu nëbb.
Waaw. Ndeysaan.
Maa ngi gërëm ñëpp di wax la ma daan wax.
Oh, mooy lan?
Ku mëntu jot ci man, ubbil Allô Sénégal nga seetaan vidéo bi.
Waaw.
Waaw, njëkk ngay seetaan, toogal nga yéene sa soxla bi nga xam ne amoo moyen pour yegg ci man, parce que sama ñaan yombut.
Waaw. Waaw.
Nga yéene Yàlla faj sa aajo.
Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loolu moo nekkoon kaddu yi, muy kaddu yu rafet, muy kaddu kilifa, ndax daan nañ ko def chaque semaine ñu ñëw fii mu defal ñu ay révélation yu doy waar. Tey nag fas yéene nañoo woon waxtaan ak moom ci révélation, waaye match bi de su ko fàtte mukk. Alxamis dinañu ñëw defaat émission bu dàq bu gën a yéeme, ndax dafay seet match bi en direct, qualification Sénégal bi, match yi nu muy demee, Sénégal ndax dina dem ca CAN bam du dem, ndax dana dem ci coupe du monde ba, wala sax bu fa demee résultat yi mu fay jëli, lépp danañ ko waxtaan ak moom ci prochaine émission yi. Balaa boobu dañ koy bàyyi sëriñ bi, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax yéen soppee xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.